DSCOS moo wàcce fii ak Anaba si presse, borom si presse bi Anaba ñoo wàcce ji ñu def jëfi yëf yi, parce que keroog bu ñu ñëw fii si suba di ñu wax lépp, fii la ñu ko fekk, mais nangu ñu jege kër gi, nanguñ maa wax dara. Ñu bàyyi ma ba ma préparé dem juma, ci la ñu attaqué kër gi.
Lu tax bu ñëwee nangu ñoo wax ak yow avant tout?
Mais ñoom am na lu ñuy sentir comme genre bore combat mbor da yàgg-yàgg nga kat appi wala leneen. Ñoom xam nañ ma, mais Yàllaa ko doxalee ni. Léegi na maa ngi ñaan président Macky Sall mu jëcc ñu si problème bi. 10 at maa ngi ci àll bi, maa fi sànce, 10 at maa ngi fii. Tey nar a baax rek mu ne noono, amul lu ma gisul fii. Dama sonn, dama taayal ci mbir mi, dama weddi suma bopp ndax Sénégal laa bokk. Macky Sall na gëstu promoteur yi, mu xool affaire armée yi tamit, parce que dama ses, dama sonn. Armée yi dañ leen di fay rek ñëw jox dara rek, ñëw di la jaay doole, ñëw di la jéem a gëlëmal. Ñun ñoo leen jiitu ci Sénégal, ñoo leen jiitu juddu ci àdduna. Nañu jéem a jàppale, Yàlla tax. Xoolal njaboot yi tey, xoolal li ah. Toj nañ fi presque 16 kër, 16 kër la ñu toj fi way. Si des presque ñoom pare nañu lu si benn kër la ñu dese woon ak poulailler bu mag bi ak tool bu naam, dañ koy dindi. Loolu la ñu wax. Tey la ñu waroon na motali. Tey ji Anaba def doon war a ñëw, xale yi attaqué ko, mu dellu siwaat way, mu dellu siwaat, mu woo gendarmerie, gendarmerie mu ne ko génne leen seen oto ndaraan bi foofu. Nii la ñu buusee ñu dem. Waaw, man yàggul bi ma ko yëg, man yëguma koon, soo ma ko yëgoon ma dem. Man lu ma tooguloo fi, aw ma fi ma dem, te d'accorduma ci liñ ma def. Nañuy saafara lii nu mu gën a gaawee, delloo ñu ak suñu suuf si, baa ñu ak suñu toogaay. Loolu mooy suñu mbir, suñu ñaan ci président Macky Sall na ko xam. Lor nañu trop. Fii mooy deuxième fois ñu may tojal. Man carrière bi jaana su ma ñii lay utaloon ay place, ku nekk am ci dara. Ñu ne ma àll bi yëpp maa ko moom. Ñaari terrain laa moom fi, beneen bi 20 sur 20, foofu laa njëkkoon na dëkk, bii 15 sur 15. Lii soo ma ko daggoon nekk ñaar, fale soo ma ko daggoon ñoo am keneen ñaar, parce que léegi suuf moo jeex. Loolu rek mooy suma xeex, boole suma dëkkandoor yi di leen yërëm comme ni ma yërëmee suma bopp. Bugguma ku may dégage fi di ma jàppale, na ma njëkk a jàppale ci dëkkandoor ñi ma nekkal. Man na ma nekk darien, mais na ma jàppale ak suma dëkkandoor yi. Suma bopp rek taxu ma toog fii, Yàlla tax ma toog fii. 10 ans ci àll bi musuma jaay téere, témoin amul. Ni may dundee Yàlla ko xam, parce que li may sooraal dafa bari. Nit nit rek la, pol pol rek la, mais man pol kaasama pol firdu la. Ñun dañuy sooraal, dañuy gaaw a mer, te lu ñëw rek dañ koy jël. Loolu mooy suñu mbir. Macky Sall nañu jàppale, Yàlla tax. Nañu jàppale, Yàlla tax. Loolu laa ñaan yëpp Macky Sall. Nañu bàyyi ci suuf si. Anaba dèjà lu mu jël fii dafa bari. Fu mu nekk nii 60 hectares la nangu jël, li mu tiire dafa bari. Ñun ñii ci 40 hectares yi ñu état bi njëkkoon na natt, delluñu ko ci laa toog nii. Tey ñëw na ma duggal ma ci biir terrain am, moo ko moom. Macky Sall na gestu ci naka ci Papis Diop, na ko jëlee fi immédiat. Ma Papis Diop du liggéeykat. Barke Mouhamadou, yàkkal na Macky Sall ci niveau di Tivaouane Peulh. Papis Diop yàkkal na Macky Sall. Loolu laa bëgg a xamal président Macky Sall. Soo fi ñëwee daje ak moom fene non, foofu nooy na nii ak naa bañ rek Macky Sall yegg si Tivaouane Peulh. Macky Sall amu fi dara Tivaouane Peulh ndig Papis Diop.